Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di nuyu mboolem patriote yi yëpp. Ablaye Seydou Sow.
Naby Vision.
Yow réewoo da nga reewantal rek. Li nga waroon laaj sa bopp mooy yéen ñu doon wax naan réew mi kenn du ko jaxase, fii ku fi yëngu ñu dal sa kaw. Yéen a fi nekkaat tey naan kenn ragalu fi kenn. Kon bërki démb ak bërki démb yëpp da ngeen ay tàppen ngeen, du ngeen dara. Sa wax ji waxi xumbal la. Te nag pro mi nga naan da ngay fen, yaa dàq fen yow ak seen waa kër, kenn dàqu leen a duul. Commencé si à Macky Sall, nga ne Macky Sall mérité wut plus que ça. Macky Sall moo mérito lépp, lépp la mérito. Loo yaakaar tudduma ko nag, mérito na ko. Te bi si gën a ndaw mooy tëj ko si kaso bi ba mu dee fa. Kooku mooy mérite bi gën a ndaw si moom. Ñaare bi si des, nga ne bu waxee nga gën a wax, kooku amul sa jot, du wax ak yow, ñun ñooy wax ak yow. Heure boo waxee ma pro, ñun ñooy tontu. Moom amul sa jot, mu ngi si li ko Sénégal yi sant. Nekku fi di tëju si ay bureau di fen, di duul, di dajale liggéeyoo ba Macky Sall wàcc nga naan da nga jéem a déguerpir wër Dakar di ŋaala newoon nga kenn mën lu ko tey def. Aywa, génne waatal yow ak say municipalité ñu xool. Xam nga yéen arrogant bi ngeen nekk, ñun ñoo leen si bàyyi, ma gouvernement bi ñoo leen si bàyyi. Bi yow war naa fekk carte gi leer. Yéen kenn ku si nekk doomi ram ji li nga fi def kenn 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 waxu ko. Tey ngeen jaay arrogance naan ay Adji Sarr.
Naby Vision.
Adji Sarr yéen a ko fenoon seeni fen, duul fi seeni duul, yéen a ko leeralaat. Yéen a taxaw daal ni toppate wuñ ko viol, xawma lan corruption moom ngeen koy toppee, corruption à la SONES ngeen ni moom ngeen koy toppee, ak vol de téléphone. Te bi ngeen koy jàpp nangu ngeen si moom ñetti téléphone. Ah, kooku lu muy doyee téléphone? Téléphone boo xam ne xaw ma techno la, xaw ma techno booy bu am ñoom sax yu maa yu yoratu ko. Waxuma ne ko tonni Sonko naan ngeen naan da ko sàcc. Adji Sarr la moo teewoon ngeen bàyyi ko fi? La moo tee ngeen, lu tax ngeen génne ko réew mi, jaarale ko ay Gambie yu kenn xamut? Kon da ngay fen, boo bëggul mu leer da nga ko da ngeen ko fi bàyyi. Waaw, sa patron mooy Macky Sall mi ngay naan ay mérité wul plus que ça. Lu toll ni sa doom bu góor bàyyam war koo takkal jabar, muy moom mu ne ab jullit la, te doom bu góor bàyyam moo koy takkal jabar buy dund, te bàyyam a ngi dund nekk Maroc gii. Bés bu set mooy fanaani France, ñëwaat Maroc, demaat France, ñëwaat Maroc. Sénégal da ko të ñu pour ñëw fi. Lan moo ko tee ñëw? Xam ne defutu jub, deful lu leer si ginnaawam, deful lu baax si ginnaawam, moo tax nangootul dugg Sénégal. Te xam nga bu baax li tax dugg si wul, bu dugg see xam ne li koy fekk. Kooku demande sociale la. Ablaye Sow, yow jamono Macky Sall dañoo jàpp ni ku sérieux nga, parce que dafa wax noppi ni miig, ndekk yaa gën a doomeraame ñëpp.
Naby Vision.
Pro nga day fen, yaa ko dàq duul, yow ak koo yilif ak ku la yilif. Am leenu yar si premier ministre, ci autorité la. Bu fekkee ne amoo leenu yar si moom, ñun ñu ngi fi, kenn du ko wax dara dem si noonu. Loo ko wax bu ko déggee benn, yow di nga dégg lu ko foo ko fuuf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Patriote yi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ñaan réew mi am jàmm, réew mi am dal, mooy stabilité, ñu mën a koo defar. Dara du ñu rëcc nag, lépp dana leer. Ñun ñu ngi fi ci diaspora bi, lu nu am ñu partagé ko ak peuple sénégalais bi. Sénégalais yëpp jot ci, ñëpp xam lu xew, ñëpp xam li fi xewoon, ak ñëpp xam fu ñu bëgg a jëmale réew mi. Patriote yi, maa ngi sakku ci yéen ñaan ñu ñaanal ko sunu régime bi. Ñu ngi xarañ lool ci liggéey bi nga xam ne mooy bëgg-bëgg sénégalais yi, mooy ñaanu sénégalais yi, mooy yéene gi bàyyee ko ci ñoom jëmale ko ci askanu Sénégal, mooy defar Sénégal, taxawal projet bi, ñu utiliser ko comme arme pour jam ko li nga xam ne mooy système bi, faxas leen ba ñu set wicc, ñu defar suñu réew mi, ñu ànd nekk benn, Sénégal jëm kanam. Patriote yi, maa ngi di gërëm, di leen sant, dañ jox seen wàccuwaay.
Naby Vision.
Di ñaanal encore sénégalais yépp, Yal nañu Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, ñu fekkee lu bëree bëree bëri, ndaxte Sénégal dina baax. Jóg giñ ko jóg, jóg ji nga xam ne moom lañ ci jóg, ku ko xam ku ne di nga ñëw rang ci gannaaw jàppale régime bi ñu defar réew mi. Kon nag yal na Yàlla mattali lépp. Abdoulaye Seydou Sow dafa génn wax mbirum amnistie bi. Bi mu génnee wax mbirum amnistie bi, man d'accord naa ci. Mooy lan? Nañu génnee amnistie bi, ñu attee ñëpp, ñu teg lépp ci yoon, lépp a leer. Moom loolu la wax. Waaye dafa am leneen lu ma leen bëgg signaler. Passeport bi nga xam ne moom la ñu defaroon noonu Adji Sarr, faux passeport la, du vrai passeport. Li tax ma ne faux passeport la, mu ngi nii ñu bind ko. Madame la ñu wax, madame Adji Sarr, waxuñu mademoiselle de, dañu ne madame Adji Sarr. Kon jëkkëram Sarr la sant. Kan mooy jëkkëram? Ñoom ñoo xam kan mooy jëkkëram. Ba pare ñu teg ci nag administratrice de société. Ban société? Mooy société complot boobu noonu, seen société fenkat boobu noonu, parce que ñoom dañu jël fen def ko société. Mooy fi ñoom Tange Tandian bokk, ñoom Mati Trois Pommes ak ñoom Abdou Mbow yeeg ñoom Abdoulaye Sow, waa APR la ak waa Benno Bokk Yaakaar. Léegi passeport bi, c'est un faux passeport. Passeport bi, ce n'est pas un passeport légal. Man li may ñaan mooy les autorités sénégalaises ñu saisir passeport bi, ñu annuler ko définitivement, parce que c'est pas un vrai passeport. Parce que ki fa nekk déjà amul certificat de mariage bi ñu koy wax madame Adji Sarr. Ñaareel ba, Amul, nekkul administratrice.
Naby Vision.
Administratrice boo ko waree doon da ngay am diplôme, am société. Mais comme administratif, fenkatu waa Benno Bokk Yaakaar la, fenkatu waa APR la, nu ñu génnee certificat boobu, ñu génnee seen nom de société boobu, ñu teg ko ci kaw table bi, ñu ne waaw, lii Adji Sarr moo ko jiite. Ndaxte réellement mbir mi Adji Sarr a ko jiite, moom mooy l'actrice principale ci complot moo kii di le président Ousmane Sonko. Ndaxte mbokk yi, dinaa ñëw ci benn vidéo boo xam ne nag dinaa leen defal photo yëpp, ma wax sénégalais ñu wax ci seen xalaat. Ban photo lay doon? Surprise lay doon. Man li ma bëgg rek mooy sénégalais xam ni passeport bi ñu defal Adji Sarr faux passeport la. Benn ñaareel ba, ñu ko defal dañoo war a poursuivre pour faux et usage de faux, parce que Adji Sarr à aucun moment n'a jamais été administratrice de société au Sénégal, musu koo doon. Léegi passeport baa ngi nii feeñ na. Ñun ci diaspora bi la ñu ne, lu ñu am danañ ko teg ci diggu penc bi, Sénégal yëpp xam ko. Ñun du ñu sonn, du ñu taay te du ñu nelaw. Ñu ngi ubbi suñuy bët, parce que le président Ousmane Sonko li mu wax dafa leer, dafa ne Combat bi mu ngi doog a tàmbale.
Naby Vision.
Ban combat la? Muy defar Sénégal. Defar Sénégal ni ñu koy defaree mooy lu ñu gis loo xam ne naka sulu noonu dañ koy dénoncer, lu ñu gis loo xam ne day yàq dañ koy dénoncer, lu ñu man loo xam ne mën nañ buñ ko ci defee day defar réew mi, danañ ci jóg taxaw. Lu ñu gis loo xam ne ni mën nañ cee jàppale régime bi jëmale réew mi kanam, danañ ci puus, danañ ci def luñ ci man, mooy wax, mooy finance, lu mu mënti doon danañ jóg taxaw. Mais dama la ne mbokk yi, bu nit ñi nee sax xeex, nous sommes prêts, ñun pare nañu ci lépp. Moo tax nag may demandé ñoom Abdoulaye Seye, waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Wallu ak waa PDS, dem leen ngeen dem toog. Réew mii jox nañ ko ñoom Ousmane Sonko mu sell mi ak rakkam kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ca anandoo ak ñëpp ñu ñu àndal, ñun ñoo leen fal. Ñu ne ñu nag ñoom ba ilaa yawmi diin. Su ngeen ko wetee rek na élection doon suba, ngeen xam ndax di ngeen am ay ndomb tànk ci biir réew mi. Réew mii wallahi man de personnellement, tant que maa ngi dund, Yàlla mu may may samay bakkan may dund billaahi maag Pastef ba ilaa yawmi diin. Ñu nag patriote yi ba ilaa yawmi diin danañu taxaw, dañ leen defar réew mi. Mbokk yi, lii mooy xibaar bi nag. Dinaa ci gën a ñëw, ma andi ci li nga xam ne moom mooy leeral, parce que Bilal bu ñu ko génnee, man mii sama bopp def naa vérification. Fi mu génnee man du ma ko wax, waaye fi ñëpp gis nañ ko ci Bilal. Mais comment expliquer que réew mu mel ni Sénégal,
Naby Vision.
ak li fi ne, ak li fi xew, ak li fi jot a am, ñoom waa APR tey jii nii ñuy bëgg a demander ay ndombo tànk ci réew mi, amuñu benn argument bu ñuy tegal sénégalais ci kaw table bi du dul naan dañuy jéem a taqale Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu projet la. Amuñu benn ndombo tànk bi nga xam ne mën nañ koo am Ba defar réew mi, lu dul ñu naan dañuy jéem a déstabiliser régime bi. Loolu proposition la. Est-ce que loolu proposition la? Est-ce que loolu solution la? Solution bi nga xam ne moom la Sénégalais bëggoon, am nañ ko, ñu leen koy apporter. Gis nañ leen ñi leen dënk, ñi nga xam ne ñoom la ñu dënk réew mi, ñi nga xam ne ñun ñoom la ñu am confiance nit ñii bu ñu leen joxee réew mi, non seulement danañ ko defar, waaye dinañ ko jéem a defar. Non seulement laa wax dinañ ko bëgg a defar, mais dinañ ko jéem a defar. Te incha Allah, ci kattanu Yàlla suñu borom ak nous les patriotes, dinañ ci taxaw bi réew mi baax. Gis ngeen stade ba dëmb, combat am na, waaye est-ce que gis ngeen effectif bi nga xam ne moom lañ fa andi ci wàllum sécurité? Kenn xamul nu mu toll. Plus de 2000 gendarmes la ñu andi foofu, teg leen fa, ñu gérer sécurité bi. Man de gisuma de démb benn moto buñ fa sàcc, gisuma fa xuloo, gisuma fa coow, mais les normes ont été respectées. Heure bi respecté nañ ko, 19h45 lamb bi jeex na takk.
Naby Vision.
Ba ñëpp ñibbi nañu seen kër. Loolu mooy force reste à la loi. Quelle loi? C'est la loi qu'a voté le peuple sénégalais. Mooy kaddu boobu, kaddu bu mujj ba, sénégalais yaa ko yor. Sénégalais yi bu ñu ne ñoom nii lañ ko bëggee, ministre de l'Intérieur mu ne ah, sénégalais yi nee na nii lañ ko bëggee, nañ leen ko defee noonu. Ku man nga jàpp ci ñoom, ku manul toogal sa kër. Ñun may ñu kenn dara. Ku ñëw pour jàpp ci liggéey bi, nous sommes prêts à teg ñu ubbil la lépp nga ñëw. Waaye képp ku bàyyeekoo Benno Bokk Yaakaar, képp ku bàyyeekoo Wàllu, képp ku bàyyeekoo APR, soxlawutuñu la fii. Transhumance moo fii dul am. Gis nañu Abdou Mbacké Bara Dolly muy jéem a wax naan moom ci kër gi la bokk. Loolu suñu yoon néew ci. Man am naa fenn foo xam ne wax dëgg Yàlla kontaan naa ci Abdou Bara Mbacké mi Dolly. Am na fenn foo xam ne kontaan naa ci, xaw ma ndax sénégalais ñu ngi ciy bàyyi xel am déet. Abdou Bara Mbacké Dolly, Cheikh Lawati moo njëkk a wax ci plateau Sen TV ni li ñuy tuubal Ousmane Sonko du dëgg te complot la. Moo fa Abdou ñoo toogoon. Fa Abdou ne ko yow nan nga xamee ni complot la? Mu wax yëpp, te boobu temps bi mu waxoon kenn weddiwul, wax na ñëpp ñu ci bokkoon. Moo ko wax nee na Félix Antoine Diome xam na li may wax. Abdou Bara Mbacké ko njëkk a wax, mu topp ci kan, kii di Dambodj. Ñaar ñooñu ñoo njëkk a wax ni lii complot, parce que ñoom xam nañ ci dara. Abdou Mbacké Bara Dolly mii moo njëkk a wax ci problème Ousmane Sonko bi nii complot la. Moo ko njëkk a wax balaa Ousmane Sonko ci boppam sax di ko wax. Yëf yi bi mu xewee moo njëkk ko wax loolu. Mbokk yi, mbir maa ngi nii. Passeport Adji Sarr bi faux la, parce que Adji Sarr nekkul administratrice ci benn société.
Naby Vision.
Ñaareel ba mooy elle n'est pas madame, c'est mademoiselle. Kon nag passeport bi faux passeport la. Le gouvernement la ñuy xaar mu def appel à ce vidéo, à ce passeport là, mu delloo si passeport bi. Passeport bi Adji Sarr warul circuler ak moom. Te ñun fii ca diaspora bi, fépp pour ñu xam ne mu nga fa, dinañu def tout notre possible pour ñu dem ba foofu, ñu signaler ko autorités yi fa nekk. Wasalaam.